Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax, dellu si waat nañ ci seen vidéo yi nga xam ne nii dañ leen koy defal fii ci Fall Histoire. Voilà, dañuy woyal rek li nga xam ne nii moom lañ leen doon indil ci vidéo bi. Voilà, ci histoire bi mooy Maam Paate ak doomam jooju nga xam ne dañ koo tegoon ci ndox mi, te ñaareelem boobu noonu jëloon ko sànni ko ci ndox mi. Voilà, ñuy continuer rek deuxième épisode bi. Bu ko defee rek ngeen woy di partager, voilà, di sem di commentaire. Bu ko defee vidéo yi mën a viral bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, kon dañuy dellu si waat rek ci Maam Paate comme ni mu ko daan defee rek, ndax comme yaay ja ak doom ji dem nañ te gisu leen fi nga xam ne nii fi la ñaareelem bi jëloon doomam ji teg ko ci ndox mi mu dem. Day def rek saa su nekk rek dafiy ñëw. Voilà, bu ko defee day ñëw wéet toog jooy, waaye benn bis nag dafa dem. Voilà, comme ni mu ko daan defee rek, ba mu fa demee mu gis fa benn xale bu rafet, muy xale bii. Voilà, gis nga ko ci ay atam. Bi mu ñëwee fekk ko foofu mu toog, mu ne ko: "Voilà, looy toog fii?" Mu ne ko: "Yow a kan?" Mu ne ko: "Man daal mana yow foo bawoo?" Muy xool ba xam xale bi dafa réer wala dafa am kum àndal, ndax daal gis na ko taaraayam ak rafetaayam. Ndax xam ngeen nag xale bi xaw naa nuroog Maam Paate. Voilà, Maam Paate mi nga xam ne nii moom ñàkk na doomam, jàpp na ni ñàkk na doomam, waaye daal am na xale bu ko feeñu daal, ndax moom da daan def bu ñëwee rek ci bu toogee ay bés rek ñëw ci wetu dex gi fi ñu sànni woon doomam ji, di xalaat, di wéet chaque jour, saa su nekk di jooy, ndax xam nga xale bi ni mu ko bëggee woon rek. Waaye gis nga ko, moom amul benn nouvelle ci doomam ji. Waaye bi mu gisee xale bi dafa tiit, ne ko: "Yow a kan?" Waaw, xale bi ne ko daal: "Man a man, voilà, man sax xam ma ko ma doon, damaa ñëw fii réer doon fii daal laa ñëw réer, xaw ma fi kenn, voilà, aw ma tur, xaw ma sama yaay, xaw ma sama papa." Mu nekk lu doy waar nag, ndax fii Maam Paate nekk nag fi lañ nekkoon mook ñaareelam bi, mook jabaram ju bees jooju. Voilà, ki jëloon doom ji sànni ko ci ndox mi, fi mu tegoon doom ji nag, sax ay bis dafiy ñëw. Voilà, ngeen gis ni, voilà, xale bi gis ngeen ni mu nuroog papa ji, waaye papa ji ba tey dafa jàpp ne maanaam doomam moom faatu na, ndax xale bu ndaw ab liir nga jël ko teg ko ci ndox. Dëgg Yàlla, boo dee nitu kese nii da nga naan sama doom moom dee na, amatu ci benn nouvelle, voilà, xamatu ci dara. Voilà, dem nañ lu yàgg ci ay at. Voilà, ñu jekki-jekki rek, mu jekki-jekki rek gis benn xale bu ko ñëwal ci wetu dex gi fi mu ko tegoon. Voilà, ndax day moom wala du moom, li ci kanam daarawul ay gët. Waaye daal tiit na tiit goo xam ne nii moom Maam Paate waxtaan ak xale bi. Xale bi ne ko nag: "Wax dëgg Yàlla, man daal aw ma papa, aw ma yaay, ànduma ak kenn." Ndax moom dafa jàpp ne ku réer la, ma ngay xool ci wetu tefes gi, ci wetu ndox mi, ci garab yi yeeg yëpp, jàpp ne xale bi daa am ku mu àndal. Ndeke xale bi àndut ak kenn. Mu tiit nag ne ko: "Waaye yow, xale bu toll nii, est-ce que wóor naa bàyyi fii?" Moom fàtte na doom ja, ndax jàpp ne doom ja faatu na. Mu xool ci ndox mi, mu woote, gisul kenn. Voilà, mu dugg ci tefes gi, maanaam fu ne mu xool fa daal, gisul dara darul xale bi rek ak moom jëmmam ji. Te moom li ma leen wax rek, bëgg na doom ji, bëgg doom ji, bëgg na ko bëgg goo xam ne ni day ñëw ci wetu tefes gi fi ñu sànni woon doom ji, dafa toog di wéet di xalaat saa su ne. Waaye rek xale bi moom taxaw fi mu taxaw rek ne ko daal: "Man daal ànduma kenn." Bu ko laajee noo tudd, du ko wax turam. Bu ko laajee kan mooy sa papa, du ko wax. Bu ko laajee kan mooy sa yaay, du ko wax. Mu def ko ak njaaxle nag. Voilà, doy na sëkk ak jaaxle. Ah voilà, jékki-jékki rek gis benn xale boo xam ne daal mu taxaw ci sa wet la, gisoo kenn ku mu àndal. Te yow li gën a tee doy waar, li gën a yéeme mooy yow fi nga ko sànni woon foofu la la feeñoo. Aywa, lan la Yàlla bëgg a wane fii? Xam nga Yàlla nag moom dimension moom ëpp na lii. Voilà, kon bàyyi bu bëgg doomam moom lu nekk mën na koo am. Yàlla tamit chaque jour, saa su nekk day joxe ay doom yoo xam ne nii doom yi dañuy bari te wute. Voilà, ndax Yàlla ñi mu daan bind ba léegi, li mu daan bind ba léegi mu ngi koy bind, ñu baax ñeek wala ñu bon ñeek. Chaque jour moo joxe doom yoo xam ne macha Allah dañuy mat sëkk li ñu doon. Voilà, dafay am foo xam buñ fa tolloo faaw ñu wax, Yàllaa leen koy bàyyi. Mu jël xale bi nag ànd ak moom, ñu ko duma la fi bàyyi, yóbbu ko kër ga. Gis ngeen ko.
Moom daal chaque jour mu di ko laaj, wala nan nga tudd, wala foo bawoo, kan mooy sa yaay. Moom daal ndax jaaxle gi mu am ci moom, waaye mënu koo wax turam, voilà, mënu koo wax papaam ak yaayam. Voilà, léegi nag bu gën a jaaxle ne ko nag yow kenn du la bàyyi foofu, moo tax ma indi la fii. Waaye xale bi tamit am lool cofel ci baayam, dëggal am lool cofel ci Maam Paate mi, waaye Maam Caat Paate tamit am cofel lool ci moom mi. Waaye Maam Paate xel mi demaat lu sori, ndax gis na ne xale beeg kanam geeg lewet geeg macha allah, mooy xalaataat loolu na xale bi meloon ak xam nga tàngaay beeg ya ci aju ak lewet geeg yooyu boo ko boolee daf koy indiwaat. Moo tax muy delluwaat ci jamono bi nga xamee ni boobu tut tànk la, mu di ko uuf nii di ko xool. Voilà, xam nga deret moom ak deret dañuy yëgante. Voilà, moo tax nga jékki-jékki gis ñoo xam dañoo gëjoon a gise, wala nga gis sa deret waaye doo xam ba xam sa deret la. Voilà, waaw, moo am ci moom cafel lool, fu mu jëm mi ngi ànd ak moom. Xale bi tamit gëmewu ko. Voilà, ñu ngi yëgante daal, ndax xale bi ndax doomam ja la wala du doomam ja, li ci kanam daa rewul ay gët. Waaye Maam Paate daal wax dëgg Yàlla am na lool cofeel ci moom. Voilà, xale bi tamit am na cofeel lool ci Maam Paate, fu ñuy jëm ñoo ànd. Léegi nag gis nga ko, ñaareel bi nag tiit daal ne lii nag du jàmm, kii moom kana bisimilah jàmm, mi ngi tudd Yàlla. Waaye xam na ni moom xale bii, ah attention, nuroo naag Maam Paate lool. Voilà, moom it jàpp na ne xale ba dee na, ndax xam nga ñoom ñëpp jàpp nañ ne xale ba, xam nga ab liir nga jël ko teg ko ci am ndox moom wax dëgg Yàlla sam xel dootul xalaatati ni liir boobu noonu wax dëgg Yàlla bi ngi dund. Waaye nag Yàlla daa mën a munu ne, Yàlla moom mane na nu ne, ndax histoire yi yàgg na ci àdduna. Voilà, nit ñi yàgg na ni jël ay bébé di ko teg ci ay ndox, wala bébé yooyu feeñaat ci yeneen wala ñu for leen ci ndox mi, lu nekk mën naa nekk, ndax xam nga Yàlla moom mooy sàmm ab xale saa su ne. La ngay namm mu am, fekk Yàlla am na lu namm lu tax loola am. Voilà, moo tax yu mel nii yàgg na ci àdduna. Femme bi gis nga ko, mi ngi xalaataat moom it jamono ba nga xamee ni wax dëgg Yàlla bébé bi mi ngi nekk ci wetu tefes gi, mu di ko jël di ko tàbbal ca ndox ma, mu koy xalaat. Waaye gis nga ko, mi ngi waxtaan ak Maam Paate ne ko waa Maam Paate, yow xale bii nga for nii, xamoo ko mu doon, nga for ko indi ko ci kër gi, lii ba wóor na? Munu ko wóor na kay. Munu ko yow foo ko faree sax? Mu ngi koy expliqué de, ne ko voilà fa ñu àndoon dem, voilà ca wetu tefes ga fa ñu toogoon, fa leen ndox ma jatte woon, foofu la ma fekk. Man nag xool naa foofu yëpp, jàpp ne daa am ku mu àndal, gisuma kenn ku mu àndal. Waaye xale bi gis nga ko ci rafetaayam ak taaram ak dalam ak ya ci aju. Voilà, muy xool kër gi ya ci ajoog macha allah dëkk bi. Waaye moom mi ngi ni tekk rek, waxagul boppam. En tout cas daal Maam Paate indi na ko ci kër gi, téye ko ci kër gi, ndax moom nee na xale bu mel nii wóoru la bàyyi ci àll bi, faaw ma yóbbu la sa kër ga. Moo tax ngeen gis ko noonu mu toog jàpp boppam ni tekk rek. Xam naa ni nag ñàkkul ni bis dina ñëw mu wax moom ki mu doon kana. Voilà, gis ngeen dëkk yi macha allah ak seen rafetaay, gis ngeen dëkk yi macha allah seen rafetaay. Gis ngeen bu guddi jotee ba lamp yi tàkk day rafet, day yànji. Moo tax façon village yi voilà dafa rafet. Voilà, boo fa nekkee dootoo dund dara lu dul macha allah. Foo mën di demet sax doo fa mën a nekk, ndax xam nga fii espace beeg yaatuwaay bi. Voilà, foo mën a demit da ngay xat, da ngay bëgg a delluwaat sa dëkk. Voilà, gis nga xale bi moom nag yaru na, teey na, civilisé na, en plus tamit voilà macha allah set na. Waaye xale bi ba tey rek moom mi ngi toog fi mu toog rek, voilà di lire jeu bi. Voilà, ñoom nag ci seen jëm bopp xamagun xale bi moom moo may kan. Voilà, du ñàkk ne bis kan dina ñëw, xëy na ay bokkam feeñ wala moom mu wax moom mooy kan, parce que nag wax dëgg Yàlla Maam Paate nekk ci wetu tefes gi ba ci yàgg mu jékki-jékki gis benn xale ñëw ni jomeet ci kanamam, day tiit. Waaye gis nga Maam Paate moom dafa am cofeel ci moom, day waxtaan ak moom saa su nekk. Waaye bis bu Yàlla sàkk daal dina ko laaj ne ko foo jógee, voilà kuy sa papa, kuy sa yaay, ana nan nga tudd. Waaye ñett yooyu yëpp du ci wax dara. Voilà, mu ne ko xam ma nu ma tudd, xaw ma sama papa, xaw ma sama yaay, loolu rek la koy wax. Waaye Maam Paate nag du bàyyi. Voilà, Maam Paate nag bëgg ko lool, bàyyi ko ci kër gi, yëg cofeel gu métte métti ci moom. Moo tax sa doom chaque jour saa su nekk nu mu mën a mel rek na nga koy ëmbal cofeel.
Bu nekkee tuut tànk ak bu màggee. Voilà, nga gis ne kon gis nga femme bi mera mera mer ba fut, ndax xale bi nekk ci kër gi moo koy déranger, dina dee de. Voilà, moo tax gis nga ko noonu bëtam yi mu ni xujj xujjéeral di xool xale bi, ngeen baal ma, ndax moom jàpp na lu bon rek la war di def, mais nag xale bii moo koy jaaxal, ndax lu mel nii mën naa nekk wala mënta nekk, ndax Yàlla moom mane na nu ne xale ba ndax dañ koo for yar ko ba màgg, ndax daa dem tuuti rek am ñu ko for. Voilà, ndax lu nekk mën naa am, suñ boroom tamit lu nekk mën naa. Moo tax gis nga ko moom amatul jàmm, gis ngeen bëtam yi mel ni bëti vampire. Xam nga xale xamoo jabari waaji nag moom dafa raglu ba di rek dafa doy waar, nekk nit ku yéeme moom daal. Wax dëgg Yàlla, bu meree moom day yéeme lool. Xam nga am na nit ñoo xam ni moom bu ñu meree daanaka mën naa ne waaye seen ñaari kanam yi duñ jàkkaarloo, parce que dañuy doy waar doy waar goo xam da ngay jàpp ni ñii moom ay nit lañ yoo xam ne dañoo spécial. Moo tax kanamu doomu aadama kenn mënu koo xam. Voilà, gis ngeen dëkk bi ndeysaan, yanji gi rafet. Voilà, dëkk bi parfois couleur bi, gis nga Yàlla suñ borom rek ak environnement bi ak voilà dëkku àll yi, macha Allah, vraiment ak seen dex yi. Voilà, day rafet rafet goo xam ne taaru taaru goo xam ne nii vraiment. Moo tax soxna yi buñ demee ci dëkk àll yi ba photo wu ci dëkk àll yi, non, vraiment dañuy rafet. Waaw, nga gis ne macha Allah, kon suñ borom bàddil na leen. Voilà, nga gis xale bi saa su nekk daal mi ngi toog ni tekk, voilà, di déglu, voilà, di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Voilà, kii nga xam ne nii moo di Maam Paate ak jabaram ji, moom mi ngi liir jeu bi, waaye mi ngi ci kër gi. Heure bu ñu ko laajee daal du wax ni mu tudd, xamul turam. Heure bu ñu ko laajee turu baayam xamu ko, heure bu ñu ko laajee turu yaayam xamu ko. Waaye gis nga Maam Paate xelam sax mënul daw foofu noonu, daan ne ah, ndax xale bi kan baa du sama doom ja, waaye mënul xam, ndax doomu aadama rek dafay am loo xam bu la ko Yàlla xamul mënoo koo xam. Waaye gis nga nuroo waay beeg waxtaan bi muy waxtaan ak doomam jeeg wala xale beeg, loolu dafa nekk loo xam ne daf koo ëmbal muy cofel. Xam nga nag Maam Paate daa baax lool te daa bëgg xale. Dafay am ci góor ñi ak jigéen ñi sax, dafay am ñoo xam dañoo bëgg xale, Yàlla koy def. Moo tax gone boo ko bëggee rek bu màggee rek dalay bëgg, mais gone boo ko bañee rek bu màggee rek dalay bañ, amul sax ma dem te ñëw. Moo tax moo xam sa doom la, moo xam doomi keneen la, xale moom boo ko bëggee rek bu màggee dina la bëgg, mais boo ko bañee rek bu màggee dina la bañ. Voilà, parce que loolu moom doo xam lan la. Moo tax ñi nga xam ne nii dañ jël ay xale di leen taf ci seen wet, di leen bëgg, di leen defal lu nekk, fàtte wuñ ko de. Xelum xale du fàtte, dañ koy màggale, te buñ màggee dañ lay fay ba wis la. Moo tax di leen bëgg xale yi. Moo tax gis nga xale bi, gis nga Maam Paate li ko dimbali, bu fekkoon dafay nekk di gëdd xale bi wala di coow xale bi wala jabar ji ne ko génneel xale bi, xamoo xale bi, ba mu génne ko, xale bi mën naa dem maare day taali. Voilà, bu ko defee nag, voilà, dootul xam lan moo xew. Xale bi li tax suñu borom indi ko ba ci moom, mu feeñu ko foofu noonu nga xam ne fi la mbir ma xewe woon, kan yaa quelque chose, am na lu nar a xew. Voilà, àll baa ngi noonu, gis ngeen ko, macha Allah, ak dex gi. Ah, macha Allah, fii nag xam nga li gënoon neex nga gis fa ay njamala, voilà, gis fi ay segg, gis fa ay, parce que àll yi, façon àll yi, ay segg, ay njamala, ay voilà, ay gaynde day am ci façon àll yu mel nii. Voilà, gis nga ko. Waaw kay, gis ngeen ko, xale bi nag fasaaxa, teel a xam àdduna ba pare nag dégg, nekk koo xam fu muy waxee ñëpp dañuy ñëw di ko déglu. Moroomi xale mi moom da leen a sut, maanaam li muy wax sax xajul ci seen bopp, xajul sax ci bopp mag bay xaj ci bopp xale. Moo tax xale bi fu muy waxtaanee moroomi xale mi rek ñëpp ay daw di ñëw. Kan kii, ah, dafa mel ni nag kon am na lu Yàlla namm ci moom. Day am, am na ci xale yi. Voilà, ba tey gis ngeen, voilà, moom Maam Paate ma nga taal, voilà, lii nga xam ne ni moo di jaaruwaay ba, ma ngay jaaru. Voilà, ndax xam nga jamonoy sedd, voilà, da ngay taal. Voilà, bu ko defee da ngay mën a jaaru bu baax a baax a baax. Lii am na, lii dafay am. Voilà, Maam Paate nag dafa xamul lu dul liggéey, xamul lu dul tool yi. Moom jàmbaar la, baykat la. Saa su nekk rek moom day bay, loolu la xam. Moo tax gis nga ko Maam Paate, xale bi sax nee na ko sa tool yi de, wax dëgg Yàlla gis naa ni wala meññul wala naatul, lu waral lii? Waaye Yàlla baax na, bisa ngi ñëw ci bis yi léegi rek, yàggatul léegi nga am tool yu meññ lool. Ndax Maam Paate ka day def bu bayee moom, wala gàncax gi moom day lax, Te xam nga ab baykat moom lim gën a bañ ci am mbay mooy bay ba pare di gis sa gàncax, sa tool di lax ak yu kenn xamul, gisul naataange, gisul dara. Waaye baykat li mu gën a bëgg rek ci xolam mooy bu amee ay tool, gis tool yi naat, day am lu ko neex lool, xolam day sedd guy. Moo tax xale bi ni ko bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, kàttanu suñ boroom, léegi nga am ay tool yu naat, tool yoo xam ne macha Allah da nga am xaalis bu baree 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 bare. Dégg nga de, nga xam ni ñaanu gone moo gën a gaaw a dal. Moo tax chaque jour done bu lay ñaanal del wax amin, ndax ñaanu gone suñ borom du ko delloo, dafa mën a dal. Voilà, gis nga Maam Paate kon mi ngi noonu ak xale bi. Voilà, gis ngeen seen àll bi, macha Allah, àll bi mënuñu koo ñàkk bañ a génne, ndax àll bi, voilà, dafay am lu muy def ci dunduk doomu aadama. Àll, maanaam àll dafa neex, maanaam dëkk village dafa neex. Da ngay gis sax milliardaires yi wala millionnaires yi wala ñi nga xam dañuy sentir seen dëkk cosaan yi, parfois dañuy génn delluwaat ci seen dëkk cosaan yeeg yooyu, ndax di gis, voilà, ak naataange ak gàncax. Voilà, gis nga Maam Paate chaque jour mi ngi ci mbay mi, moom du tàyyi, du sonn, bay rek la xam, bay dunde ak bay di jaay. Bu ko defee nag, macha Allah, loolu yëpp Maam Paate moo tax du dem fenn, ci dëkk bi rek lay resté. Voilà, dooleem moom ci mbay la ko def, mu am solo lool. Maam Paate nag commencé naa gis, wax dëgg Yàlla, commencé naa gis ak soppeeku. Voilà, xale baa ngi naan ko nag: wax dëgg Yàlla, xam naa ne xamoo ma, waaye tey mën naa laa wax ki ma doon. Waaye daal bala ma laa wax ki ma doon nag, da ngay kontaan ree. Bu ko defee man dinaa la wax ki ma doon kana. Voilà, su ko defee nag nga xam ne maanaam ndax xale bi Maam Paate Awa la ko daan woowee, Awa, ndax xamu ko. Voilà, léegi nag mu ñëw ne ko: voilà, tey nag dinaa la wax ki ma doon. Yaa ngi may wax Awa, waaye bis ni ki tey bu ma waxati Awa, dee ma wax Astu. Mu ne ko ah? Mu ne ko dee ma wax Astu. Bi mu nee ko dee ma wax Astu rek, ci la tiit. Voilà, Maam Paate dafa tiit. Voilà, ndax Astu, turu Astu boobu noonu, xelam daa demaat ca doomam ja, ndax doomam ja Astu lu ko tudde woon. Mu tiit ne ko: yow lay wax nii? Nga xam ne lim doon daas sax daf ko mujj bàyyi. Mais ne ko: yow, mais yow yaay kan? Doo ma wax yow yaay kan ba nga naan ma dee ma wax Astu? Mais lan moo xew? Voilà, man Awa laa xam ci yow. Mu ne man dee ma wax Astu, Astu laa tudd. Mu tiit ne ko: ah, kon de wax dëgg Yàlla nag dama lay woowee Astu, ndax dama amoon doom joo xam ne nii Astu laa ko tudde woon. Mu ne ko dinaa la nettali lu baree baree bari ci loolu. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw, waxal. Mu ne ko li amoon lépp mën naa la koo wax. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi nga ànd ak sa soxna soosu noonu ngeen dem ca tefes ga, sa soxna si daf laa wax ni la demal fële na leen nga witti bisaab, boo ñëwee dinaa la ko baxalal nga naan ko. Nga dem witti ji bisaab, mu booba yaa ma leewu, mu ne la indi ko fii nga teg ko fii. Voilà, indi ko fii ma teg ko fii. Léegi mu ne ko ah Awa, defal ndànk, yow li ngay wax nii lan la? Yow da ngaa mën a xam ci sa bopp dara ba nga may wax lii yëpp? Yow foo fekkee lii? Ku la wax lii? Foo xamee lii? Mu ne ko booba noona daal, avant ngay ñëw la ma sa soxna soosu noonu jël, voilà, teg ma ci ndox mi, puus ma ma dem. Voilà, may jooy, aw ma kenn ku ma. Mu ne ko waaye ku la wax lii? Xam nga nag lu mel nii dafay jaaxal ñu bari, ndax am na ñoo xam ne ni daanaka lu bari, lu baree bari duñ ko mën a gëm. Waaye suñ borom mën na lu raw lii. Suñ borom, ñaata nit ñoo fi jaar, ñaata doomu aadama, ñaata xale ñoo fi jaar di wax seen jaar-jaar ci bi ñuy tuut tànk, fu nu jaar, wala seen parents yi, wala seen yaay yi, wala seen papa yi, fu nu jaar rek mën nañ leen koo wax. Loolu nag Yàlla la koy defal ay nit, waaye nu nit ñëpp. Waaye ba tey suñu borom day def loolu. Moo tax lii xale bi di nettali nii day am ci ay xale. Voilà, moo tax ngay jekk-jekk gis xale boo xam day ñëw, voilà, indi melakaan woo xam ne di wax loo xam ne dan, voilà, da ngay gis parents yi ëppal dem di coow fu ñu dem di fa wax, ba mujj xale bi day mujj dellu. Day am xale yoo xam bu ñu xasee ñëw dañuy xam lu baree bari, suñu borom da leen di xamal ci tout tànk. Yow nag, yow mi mag, li muy wax da nga naan: ah, man hii sama doom ji, man junne la ma Yàlla jox. Wala bu ko defee nag yooyu ngay ñaxtu noonu dem di ko wax, ñoom bëgguñu secret yooyu di feeñ, dañuy daal di demaat. Loolu moom day am. Moo tax suñu borom li muy def lii ci gën a tuuti. Voilà, gis nga ko. Waaye loolu yëpp nag c'est parce que lan la? Mooy nga ëmbal sa soxna cofel, mu amal la doom, daati faatu, bàyyi la fi doom ji. Nga amatoo doom, amatoo sago ci sa doom ji, bëgg ko lool.
Ëmbal ko cofeel goo xam ne nii maanaam gëmewoo ko, nga bëgg ko lool lool waa ji. Mu demee noo xam ne nii yow comprendre oo, suñ borom mën naa def sa doom jooju noonu da ngay jàpp ne faatu na, fekk faatuwul. Sàmm na ko ba mën koo jëlaat indi ko ci loxo. Gis nga ba muy dem liir bu ndaw la, waaye gis nga bi mu koy feeñu doon na as njànq su rafet nuroog waa ji lool. Waaye xam nga comme xel day fàtte, comme doomu aadama day fàtte, voilà, mu jàpp ne maanaam xale ba faatu na, dee na, fekk xam nga voilà li ko indi fii sax moom mënu koo xam. Xëy na mën naa am nit a ñëw ba indi ko ba fii bàyyi ko fi. Lu war a feeñ te suñ borom war koo feeñal, kenn muñ ci dara. Voilà, gis nga ko kon Maam Paate dafa jaaxle, dafa jommi, moom xamatu sax lu muy wax. Mu ne ko daal li ci gën a gaaw, mu ne ko maa ngi fàttaliku lool noonu ba nga ma tegee ca peñe ba daal, bàyyi ma fa dem daal, booba la ma sa soxna si jël teg ma ci, voilà, yaa ma gën a xam. Kon lan moo tax mu xam lii ba mën koo nettali lii? Kon gis nga Yàlla ku mu war a sàmm rek, voilà, kenn mënta tee mu sàmm la. Ku pare pour rey doomi jàmbur te suñ borom nëmmu ko, da ngay sonn rek, waaye du mës a faatu. Voilà, ndax yow la nga lam namoon soxna si mooy jël ko sànni ko ci ndox mi, mu dee ci ndox mi, mu bañ koo gisati. Waaye gis nga li Yàlla def, indiwaat na ko ci kanamu baayam. Baayam nag jommi na, jaaxle na, nee na ko nag yow sa lépp dina baax, ndax sa tool bii incha Allah rabbi dina nga bari xaalis lool, dina naat lool, loo bayati dina naat. Ndax moom baykat la, xamul lu dul bay. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Moo tax ñu ngi noonu di jokkalante ay kaddu. Mu nekk nag wax dëgg Yàlla lu triste, mu nekk loo xam ne am na Yàlla daa ma ne nu ne. Voilà, lii lu ndaw la ci li Yàlla di def, li muy feeñal ci doomu aadama yi. Voilà, nga gis kon xale bi mi ngi waxtaan ak moom, mi ngi koy gindi di ko indiwaat. Xam ne nag kon wax dëgg Yàlla kon gis na doomam, ndax nee na ko man maay Astu. Nee na astafurlah, nee na ko dee ma woowee Astu. Loolu mooy kan? Man maay Astu. Nettali na ko kaa bi ni mu defee, te biñ koy teg ci ndox booba liir la, lu ko mën a xamal loolu noonu. Yàlla daa xarañ de. Voilà, moom nag jaaxle na, ma ngay jooy, tuur na ay langooñam. Xam na ni nag kon doomam ja moo nekk nii. Lan moo tax mu mën ko indi ci kër gi, garder ko fi? Bu doon kanee mën na koo jànni, bu doon ko bona mën na koo jànni, ni ko xaaral demal, xawma la looy wut fii, nangam nangam pare, fekk nag gis nga ko. Waaye lim baax laabir, ndax baax ak laabir suñu borom mën na laa feeñal lu nekk. Waaye boo bonee moom suñu borom moom daanaka yaa ma gën a xam. Moo tax nag gis ngeen ko noonu, macha Allah, ak àll bu yanji bii, voilà, ak sedd beeg ya ci aju, ak dëkk bu rafet beeg, voilà, guddi gi macha Allah, ak garab yeeg gàncax gi ak meññet yi, macha Allah, rafet lool, nekk loo xam ne nii wax dëgg Yàlla ci ay bët dafa neex a xool. Moo tax dëkk daal vraiment taamu nañ ci naat, te dëkk bi dafa naat, macha Allah, dafa rafet. Mooy dëkk Mam Paate bi. Mam Paate nag ku baax la moom, wax dëgg Yàlla. Ku baax nag boo baaxee Yàlla da lay indil lu baax, da lay wan yu baax, te daanaka mën naa ne yu baree bari da ngay jàpp ne mën nga cee voilà loro te doo ci lore. Voilà, kon yaakaar naa ne mi ngi noonu. Mam Paate day jooy rek, ndax xam na ni kon doomam ja moo nekk nii, suñ borom moo ko indil doomam ji. Ndax li mu waxtaan ak moom nii ak lii ma ko wax nii yëpp, noonu la histoire bi demee. Voilà, histoire bi nii la demee, amul lenn lu ko mën. Kan daal gis na doomam ji, Yàlla def na gis na doomam ji. Toolam yi nga xam ne nag, voilà, bu mosaana bay daanaka tool bi la Yàlla xam doy na, du ci génn dara lu dul ak dundam. Tool bi macha Allah, voilà, gàncax gi day lax rek. Waaye bi ko doom ji ne incha Allah rabbi da nga am ay tool yu naat, da nga am xaalis, dootoo bàyyi dara te du nungu, maanaam lépp loo bàyyete rek dina nungu. Moo tax gis nga ko tool bi macha Allah yanji yanji goo xam ne nii, wala naat naat goo xam ne nii, mbooleem lu mu bay rek ñor na ba mu yëg ni ñor na. Te nee naa la baykat moom lii gën a seddal xolam mooy bu bayee rek gis gàncax gi di naat, tool bi di dund di naat, macha Allah, loolu mooy gën a seddal xolam. Waaye nag baykat moom day koo xam ne ni moom ni mu mel moom rek la ko Yàlla bindee. Moom dafa gëm Yàlla, ndax baykat mooy jël aw jiwu daal di jël jiwam woowu noonu, mën naa doon xaalis bu bari, mu def ko ci suuf di xaar Yàlla. Loolu ko gëm Yàlla dëgg moo ko man. Moo tax baykat kenn gënu koo gëm Yàlla. Voilà, jël alal ju bari def ko ci suuf di xaar Yàlla, nga xam ne Yàlla xamoo ba xam dina taw wala du la tawal, dina ko naatal wala du ko naatal. Moo tax baykat ku gëm Yàlla la. Moo tax gis nga ko dafa tiit daan ne ah, man nag yoratuma doom, sama doom ji dinaa ko bàyyi xel. Day am Am na doom yoo xam ne boo leen amee luñ la ñaanal mu am. Gis nga doom ji dafa yaru nag, lewet, sedd, ba pare nag xam àdduna, ba pare nag dara ump ko. Xam nga nag ñu mel nii day am, mais am na ñoo xam dañ fay nekk di wax rek di taltali ba suñ borom jëlaat leen nag. Day am. Moo tax da ngay jékki-jékki gis ay gone yoo xam ne nii, voilà, dañuy ñëw ci famille boo xam ne dañuy bari wax ba yaa ma gën a xam, day mujj dem demaat. Loolu day am. Moo tax daal Asu mu ngi noonu nekk ni daal vraiment ak papam. Waaye nag ba tey dañuy continuer ak yéen histoire bi ndax des na. Bu ko defee nag ngeen gën a xam bu baax a baax a baax lan mooy histoire. Dee leen abonné daal, di partager, voilà, di sem, di commentaire, ndax dina ci am solo. Ndax bu ko defee sem yeeg partage yi mooy tax vidéo bi mën a viral, te histoire yi dafay am. Voilà, bu dul histoire yi sax, temps réel, jamono bi fi mu toll ak nit ñi ak seen doxalin ak ya ci aju, am nañ lu mel nii loo xam daf leen di dal.